Ñàgg Ñaaxorob, Tivaouane Peulh, Daaru Cubu, waa Marbat, Ngoy Aline Sila, waa Touba, Ngomen Balla, Ngomen Dakar, Ngomen Kadd. Maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen nuyu bu baax a baax a baax.
Ay ci ginnaaw bi nga nuyoo pare, ñu gis sa ñaari sortie yëpp, Fils de Lirou du def open press, point de presse mooy def. Lan moo ko waral pour sa supporter yi, bu ko defee ñi xamul ñu mën a xam? Waa génn génnal.
Waaw, non, affaire de open press bi moom du dara lu dul xam nga rek dañoo nekk ay ndaw rek, xam nga rek moo tax yu bari kii ko, mais amaana incha allah bu ñu amaatee combat si kàttanu borom bi dinañ def open press waaw.
Nga jëm sa diggante nga xamante ne mooy Seck Ndanane, gis nañ keroog ngeen def li nga xamante ne mooy face to face, ngeen am ay kàddu yoo xamante ne waxante ngeen ko yéen ñaar. Lan moo ko waral seen diggante, tension bi ci am? Ku ci nekk mu ngi naan Seck barki démb Ndiaye ma ko dékkee micro ci open press am, nee na ma matu bii mooy sama premier combat te Fils de Lirou dina ma wax lan la ma yabee, dama fas yéene jëflanteeg moom, duma ko daan ko.
Waaw, moom dafa ne bi mooy premier combat am, man maa ngi doog a dugg si làmb. Man waa Cambérène dañ ma yeb quoi. Waaw, ñun Cambérène lañ dëkk. Waaw, te waa Cambérène dañ ma yeb, dañ ma yaakaar. Nee na bi mooy premier combat am, incha allah la 20 yaagatul, wax jaratu fi, lu mu fi indi rek dina ko fekk incha allah.
Mais seen diggante lan la?
Waaw, suñ diggante amul.
Dafa mel dafa am derby bu ci am.
Non, du derby de, daa am fu ñu jaaroon rek te fa laay jaaraat incha allah bu la 20 waaw.
Nee na am nga foo jaaroon, yaa ko waxaat léegi.
Waaw, maa ko am na fu ñu jaaroon te la 20 incha allah foofu laay jaaraat.
Nee na xalaatu ko tëdduwaa ndax Yoff dañ ko yónni yàkkamti ko.
Dañ koy yónni yaa xam ne ko waaw, bala ba dimanche incha allah. Maa ngay ñaanal daal mu am tal tal indi dina ko fekk si kàttanu borom bi.
Combat bi mën nañ cee xaar xeex bu saf saaf sa diggante ak moom.
Waaw, lamb la rek, ama bëre dóor moom lu ne mën na si xaj. Bu laay xeex dinañ xeex, bu laay bëre dinañ bëre incha allah.
Choix bi Seck Ndanane buñ la ko joxee nga jël ko, lan moo ko waral?
Non, du ay question soit, xam nga lamb ji léegi fi mu toll dépendre si ay kii def na palmarès bi, kii def na palmarès bi. Xëy na Yàlla moo ñu waroon boole rek. Waaw, tamit sama staff bi yëpp d'accord si tamit, loolu tax ma jël combat bi. Xam nga tamit man Matu dama lay wax leen nga xam ko de, man dama naqari wut adversaire. Bilaa ba combat yi ma bëre yëpp combat jànk la. Man tànnu ma yoon, man dañ may wutal adversaire ba sonn du ma am adversaire. Man maay mujj ne gars yi kat kii moo fi nekk, baa leen ma jël ko. Waaw, noonu la demee nag.
Ñu gis nga duggoon fa jële fa lu neex, nee na dugg duggaat amul fenn, te boo fa duggaatee bi yoon di nga xamante ni ci ngay mujjee dugg Almadi Ngor Yoff yëpp foofu ci ngay mujjee dugg.
Siège bi instant foofu laa ko teg sax bu ma jugee si biir incha allah.
Boo jógee ci moom siis foo nga koy tegaat, mais est-ce que di nga jógee ci moom ci lu yomb?
Foofu laa ko teg, Yoof du fa jugee. Waaye yow bala 20 wax xajatu fi, jëf rek moo fi xaj. Te bu la 20 laa la wax, xam nga la ngay dégg, liiru dóor na, liiru jàpp na, liiru daan na incha allah ci kàttanu borom.
Liiru door na, liiru jàpp, liiru daan na, yomb na.
Waaw, incha allah bu la 20 loolu ngay dégg de, man maa la wax loolu.
Ci lan nga ko teg? Mystique, nekk xale wala gëm sa bopp?
Non, du mystique sax. Cambérène kum topp sa ginnaaw daaru cubu looy xalaat, man bañ na ko ba gars yi ñoo original bi. Waaw, bi moo leen gën a dëgër foofu. Waaw, doo dégg lool man loo xale yi tuddee Cambérène lañ dëkk, ragaluñ si dara. Waaw, Cambérène nag xanaa xalaatuñ ma yónni nag ma ñëw nag ba esa di ko cuub.
Mu waxaat nee na jëlu la pour daanu. Combat bi ñu gis ko, nee na dafa lëlu, bañ na ko fi mu da open press am bi fi mu doon ñëwee génnee sax génneewu ko, dafa changé fi mu doon génnee, changé lépp ndax yow te wàll xaalisam dafa nekk ci làmb te yow du yow yaa ki koy téye.
Waaw, xaalisam moom daa nekk si làmb. Masa man mi nga xam ne sama papa daa bëre pare jox ma ngémbal ne ma continuer. Waaw, bu la dimanche daa changé lépp, bu la dimanche lu mu indi dina ko fekk incha allah. Te li ma la wax du ma si jógee, liiru dóor na, liiru jàpp na, liiru daan na ngay dégg incha allah.
Kon da ngeen di daje parce que nee na moom day ñëw, nee na at bi sifflé day ñëw, boo ñëwee day ñëw, boo ñëwul day ñëw, day xeex seeg yow.
Ko bu ñëwee du yàgg, ko day gën a yomb rek.
Non, bu ñëwee day gën a yomb. Li ma waxoon buuse laa wax, nen du daje xeer. Li ma waxoon buuse loolu laa wax, nen du daje xeer. Waaw, waaye donc noonu la demee nga xam ni.
Kuy nen bi? Kan mooy nen bi?
Waaw, xoolal kan mooy moom, mooy nen.
Seck Ndanane mooy nen bi.
Nen du daje xeer laa la wax.
Nen bàyyi ni
Xeer baa ngi nii taxaw.
dëgër kay, boo ko dëggee xeer a koy def, nen day dëgër.
Mooy loolu, xeeru raay bi doo dégg gaa naa xeeru dëgër këcc, xeeru raay bi.
Nee na lébu piir bi tam mooy bëreeg yow ndax day dugg ci, nee na day dugg ci mbeex mi,
Kon nen du dëgër, xeer ay dëgër. Géwél la,
Seeku du lebu, géwél la, jeng la sant.
nee na day dugg ci mbeex mi, génn ci mbeex mi, jubal directement ñëw arène nationale
géwél la.
Waa lebu la, lebu la.
duma la daan.
Incha allah bu la 20 ba ma simee ba gaa yi ndëppal ma, dina xam man moom kan moo si gën a nekk lebu.
Ngay ndëpp muy ndëpp, nee na moom tam ci jour boobu day ndëpp.
Waaw, dama ne la bu la 20 ba ma takk jaaje ba simee ko ba ñu ndëppal ma, dina xam man moom kan mooy lebu.
Fils de Lirou ci rapidité bi, combat bi mën nañoo xaar mu gaaw prip dip wala
Sama combat bi jàll ñaata seconde la?
mu ngi koy prip dip.
Bii moo koy gën a gaaw incha allah bu neexee borom bi.
Kon nag caméraman yi teel a taal seen caméra teg.
Waaw, ku yéex doo gis jël.
Vigilant bu baax.
Bu yow ngeen bis naa yéen ñëpp jël seen bët yi xool bu baax, ku xeef doo gis jël bi.
Nga yónni de 5 secondes rek.
Lamb ni muy doxalee gis nga ko teel a def.
Bii dañ may yónni de, sam papa 5 secondes la ma wax lamb yëpp.
Seck Sonko la la may sa diggante nga xamante ne mooy Seck Ndanane.
5 waxuma la 5 Seck songu de 5 secondes.
Waaw, moom laa wax, 5 secondes la la may sa diggante ak Seck.
Lamb yëpp ak yii di ñëw si kanam yëpp, bu neexee borom bi. Man dañ ma yónni, yaa xamti ma taxawaalu ma, man caaxaanu ma, man dama lëlu. Billaay wallaay.
Soo may Ouzin moom mu yëg ah.